Ci ay kàddu yu muy tuxal di ko jox tubaab yi ci nu ñu jàppe sëñ bi. Su ko defee nag cant ko du doon alhamdulilahi kese, waaye dañ cay boolewaale nag sunu melokaan ak sunu jëmm ak sunu defin ak sunu waxin. Nun ci sunu bopp nu war a toogaat nag, càmbaraat sunu bopp, yeddaat sunu bopp, xoolaat Sëñ Tuubaa mi nga xam ne boo koy xool da ngay téen ca kaw ak nun fi nu ne ni mu suufee, li sëñ bi bëggoon ñu doon ko ak li nu doon fi mu toll nii, ni sëñ bi bëggoon ñu mel ko ak ni ñu mel fi mu toll nii, ndax méngoo na, ndax dëppoo na. Kenn ku ci nekk nag yaay yedd sa bopp, ndax gaa yi moom koo ci tudd moom la sa yoon newut ci man, waaye yow sa yoon a ngi ci sa bopp, wéetal ak sa bopp nga xool dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa ndax ni man la war a mel loolu. Sëñ Tuubaa mi may tuddoo jàpp ni waxtu wu ci nekk mi ngi teg bëtam ci man, ndax nii may dundee laa war a comporté ak moom wala déet, ak dëkk bii ñu bokk dëkk fekk Sëñ Tuubaa ndax comportement yii ñu fi nekk lañ fi war a nekke wala déet. Suuf si ñuy yàlla di dem ak ñëw di ko romb gauche ak droite, ndax noonu lan war a mel wala warunoo mel noonu. Ki mu dénk ko foor te ak a mën a sàmm, ki mu dénk nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani, juróom yi la takk mu di say de, mu teg ko ci Yàlla, teg ko ci loxol suñu borom, ni ko àdduna ak àllaaxira laa la ko dénk na. Moo tax dëkk bi woyu du fi màggate, man ko fee tàmbaleeg jaay jaay de, waaye boo bëggee gudd fan danga ci génn mbaa nga teel a dee. Xool leen nag ku ngeen fi xamoon ci ak caay-caay bañ ni la mu ngi nii suq ko bi jaaw di yoru yatam di sukkootu, waaye nii mu mel musu cee changé amul. Woyu moom du fi màggat, man nga ko fee tàmbale nag, waaye boo bëggee yàgg doo ko mujj. Loolu mat naa bàyyi xel, ndax Yàlla mi mu dénk te yooyu yëpp boo xoolee ci jëmmi sëñ bi ci ngay xam ni Yàlla mi doon sàmm ñoŋal na, ndax sëñ bi boppam la jëkk a wax nafsi. Su desoon ci àll ba dañ naan Yàlla mi dénk boppam matu ko, ndax sëñ bi dénkoon na ko boppam te dellusiwul, waaye lu ne jéem nañ ko ci moom, te moom fi mu doon wootee fi la tëdd. Te bari na nit Yàlla yoo xamante ni fañ doon wootee ak fañ tëdd ak a sore, seeni bàmmeel ak a sore fañ dëkk. Moom fi mu doon wootee fi la tëdd. Kon Yàlla ñoŋal na diini diineem, musta def ci diine lu ñuy xebat mbaa lu ñuy joxoñ, du ca tubaab yi, du ci nit ñi ñuul ñi. Bu ko ci defoon fenn naka ni jamono dana ko waxtaane. Kon Yàlla mi mu doon sàmm, mi mu dénkoon boppam mu koy sàmmal diineem, suñu borom ñoŋal na diineem ba dara luy kuruj nekkul. Suma ahli ñoñam, ñoñam suñu borom sàmm na ba jotal. Ndax damay wax ni sëñ bi bi muy dem Ceerno Birahim la fi bàyyi, bàyyi koog njaboot gi, te bi mu delsee yoon wi daa gën a yokk, gone yi seen àllu ba gën a yokk, xam-xam bi gën a tasaaroo, murit gi dolli ko, te juróom-ñetti at la def yu teg yu manqué tuuti. Kon maam Cerno jàmbaar la, ñoŋal na suñ borom mi doon sàmm, ñoŋal na. Ndax Cerno lu ne daj na ko, lu ne wax nañ ko, wax nañ ko fii ni ko dangaa dëgër bopp yaa ciy topp, Ahmadu Bamba dem na yow lañ yaa ci topp. Wax nañ ko fii ni ko njabootu sëñ bii nga yor tàggool ak ñoom wàcc leen. Maam Cerno dugal na sëñ Moussa ci biirum sàq tëdd ci bunt ba ndax ñàkk fu mu fanaan, te booba ñëpp a ngi fi, muy kenn ñemewu ko jege. Te sëñ Tuubaa ku yeewu la nag, ku yeewoo yeewu la, ndax bi mu bàyyi Cerno ak njaboot gi mooy Cerno Kokki la dëkk, te tubaab yi xam nañ Kokki, xam nañ njóobeen yi, dañ ñu leen di waggar. Ndax amaana boo leen bàyyi woon ak ñeneen tubaab yi mën nañ leen a xoqatal mbaa ñu tiital leen, waaye xam nañ dëgëraay gi ci waa Kokki, ndax dañoo jaxasoo ak taxewal Fatma. Te xeex yu bari ci Sénégal bi ñu koy dagal doon, bi ñu koy taal doon nañ ca dara, tubaab bi xam nañ efficacité bi. Mu teg ci alwalat doom yi, doom yi suñu borom sàmm na bu baax a baax, ndax kenn ku ci des ci koo xamante ne bakkanam loxob doomu aadama ko génne yombul. Danaa di Sëñ Abdou Khadir rek dana ci doy misaal. Bi ko gaa yi bëgg a yeb ci teen bi, wóor na leen Sëñ Abdou Khadir moom yomb naa góof ndax diisul, kañ dénkoon a mën a sàmm rek, waaye yeb ko ci teen moom du dara, teen bu amul kubéer yeb ko ci du dara, kiñ dénk mën a sàmm. Mu teg ci dëkk bi nag diini wa maskani. Dëkk bi mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, waaye dafa mel ni léeg-léeg nit ñi dañ koy fàtte. Léeg-léeg nit ñi dañuy mel ni dañoo fàtte ni Sëñ Tuubaa lañ dëkkal.
Te àdduna leen di këf yóbbu leen ci yu bari yoo xamante ni nit waroon na koo jombale boppam, nit waroon na ko rus, waroon na koo ragal diggam ak sëñ bi, waaye dañ cay ne di xàll xàll. Fi mu doon ni boo fi chargé woon camion yóbbu ko fa gën a lax ci biir Ndakaaru, doo leen xàmmee. Noo bokk ay comportement, ñoo bokk lu ñuy wax, noo bokk lu ñuy dund. Loolu nag mat naa bàyyiwaat xel bu baax a baax. Dëkk bi ñor na borom lool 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 lool. Mi ngi mel ni néeg rek. Fi mu doon jigéen ñi bu ñu defaree seen néeg yi ba firi day taal cuuraay, bu ñu fa fekkee gone muy toggantu suuf, yaakaar naa bu ñu la xullee, waxuma la ñu lay def dara, waaye bu ñu la xullee boo amul sago tuuti sa bopp mën na caa doxe kër ga. Dëkk bi itam nañ jàppe ni ni mu ñore sëñ bi moo raw noona, nan ko dollee waggar te dollee jaamu Yàlla te defar sunu jëmm te bàyyi caaxaan yi. Caaxaan yi bari na, li ñuy tudd sëñ bi te doonu ca dara bari na. Am na yoo xam ne sax dañ ko caa war a ruus a tudd. Am na barab yoo xam ne war nañ faa ruus a taxaw ngir tuddoo gi ñuy tuddoo Sëñ Tuubaa. Am na yoo xam ne war nañoo ruus suñu làmmiñ di ko tudd, boo xam ne daal ñu di ko jëf. Waaye yooyu yëpp da ngay gis ni rek daa mel ni nit ñi dañoo xamul. Te boo gisee ñuy tuddoo sëñ bi, place fowukaay yëpp noo koy fees. Boo demee dancing yi noo koy fees, boo demee lamb yi noo koy fees, boo demee stade yi noo koy fees, bu sëñ bi wootee itam noo koy fees. Nun doo xam ba xam noonu muritu la nu doon, te mag ñu doxewuñu woon noonu. Te Sëñ Tuubaa nag fowut foluwut ant kuy fo. Ku la ko gën a xam nag moo la ko gën a ragal, ku la ko gën a xam rek moo la ko gën a ragal. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax, bu baax a baax a baax. Te ci lii xew ci nga man di natte ba bàyyi sëñ bi xel. Yàlla dara da koo safut. Noo jàpp ni suñu borom du ko jëflanteeg yow rek da ngeen a yàggul, waaye bu ngeen yàggee tuuti nga xam ne Yàlla dara safut. Moo tax mu mat a bàyyi xel yoon wi nu sëñ bi xàllaloon, mooy bëggoon nu doon jaami Yàlla yu sax ci di ko jaamu, nu rafetal sunu jikko. Loolu la sëñ bi bëggoon. Loolu nag li fekk defuñu ko, dañu xam ne fi sëñ bi bëggoon ñu aw fa awagun fa. Sëñ bi nag daa wax ni faaraqtu iblisa wa jamii al mafasid, mooy tàggoon na ma ak iblis ak lépp lu bon, lépp rek bàyyiwul dara, lépp lu bon rek Sëñ Tuubaa tàggoon ak moom, yoonam nekkatu ci. Kon képp ku baax bokk lu bon topp ci gannaaw sëñ bi, yaa topp ci moom, waaye sëñ bi mu ënt ak yow. Li may xaw naa metti nag, waaye seetluwaat leen ko bu baax a baax. Képp ku bokk lu bon topp sëñ bi, yaa topp ci moom, waaye sëñ bi moom àndut ak yow. Ndax déclaration la def, faaraqtu la wax, iblisa wa jamii al mafasid, tàggoo na ma ak iblis. Bu la wóoree ni iblis moom sëñ bi defut ak moom nen, na la wóor ni lépp lu bon it sëñ bi defut ak moom nen. Kon ku bokk lu bon di ko woo mën na laa bañ a wuyu. Moo tax léeg-léeg ñuy daje ci ndaje, jàng xasaay, jàng Alxuraan, ñaan ba pare ñaan gi dara du ci nangu. Bu ko defee ñuy rafet njot naan dañu ko dencal ba ëllëg, daa nanguwul, danoo setut. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax, danoo setut. Ku am tëg yow bu la jiitoo nga di ko woo du la wuyu parce que andu leen. Loolu rek mooy li ci xew. Nañ leen góorgóorlu bu baax te fas yéene doon taalibe Sëñ Tuubaa. Yàlla na nu suñu borom gàttanu def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa. Li àdduna këf ci ñun, Yàlla na ko sëñ bi nangu delloosi. Yàlla na sëñ bi dox suñu digg ak seytaane. Place yi Yàlla gërëmut, Yàlla na suñu borom dox suñu digg ak place yooyee ba suñu tànk du fa tege. Ñu ciy tëje rek daa benn taalibe boo xamante ni daa dem ci benn baar, gis fa photo Sëñ Tuubaa, mu xeex ca ni photo bi day génn baar bi. Fi mu toll boo ko nettalee taalibe yëpp dañ naan waa ji wax na dëgg, photo Sëñ Tuubaa wërta na ci baar. Léegi ñu porté ko plainte di ko topp ci yoon, gaa yi xam ne du sedd, ñu ñëw ci seen blaat wax ko bëgg mu def ci intervention, parce que jàpp nañ ñu ñoo ne ci yoon. Mooy photo ba daan ne ci barab ba waa ji doon xeex ko léegi pour ne sëñ blaat dañu ko billahi allazi la ilaha illa huwa, benn tomb ci Sëñ Tuubaa boo ko amoon photo boobee sa bët du ca tege. Barab ba moo jaral laaj waa ji lu muy wuti ca barab ba. Waaw, barab ba moo tax taalibe yi bari na fu ñuy taxaw nan dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, dañoo xamul Sëñ Tuubaa, xamuñu Sëñ Tuubaa, dégguñu ko, moo tax ñu fay taxaw. Waaye bu ñu xamoon barab booba képp duñ fa taxaw di tudd aw turam. Te taalibe ba la jaral laaj mooy lu muy wuti foofu. Bari na yu ñuy def yoo xamante ni jàpp nañu neex na sëñ bi te dara safu ko ci, ndax dara dëppoowu ci ak diine, dara dara dëppoowu ci ak diine.
Te lu dëppoo wut ak diine boo ci woo Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa néewu ci. Moo xam làmb ji la, moo xam dansin ba la, moo xam ne ak koneen koo ci mën a séen nag. Waaye liñ ci tëjee rek mooy juróom-ñaari tomb yooyu mu waxoon ni layoon naag jaam ñi ba yey leen. Na ko ñëpp analyser. Dañuy wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi, jëf naa ngeen gis. Yàgg diwuma fi, siiwa diwuma. Na ngeen def santaane Yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Wax naa ngeen dégg. Ña doon dund jamonoom bu waxee ñu dégg, ñooñu xam dégg nañ la mu wax. La mu wax lépp jaamu Yàlla képp la. Jëf naa ngeen gis. Ña doon ànd ak moom di dugg ci jàkka yi di rukkoo ko dem, xamoon nañu jaamu Yàlla dong la nekk ba biñ ko noppee gis ca la nekk. Bind naa bàyyi fi, nun noo ko moom. Xisa yi ñuy jox benn wér wala yu néew a ci wér. Bari na ci xisa yoo xam boo ko nattee ci àndaari sunna da nga koy sànni, da nga xam ne du dëgg. Ndax bàyyi benn mag mu baax nee na benn bis ci njariñ Sëñ Tuubaa nee na te lépp di sobental diine, di gën a woyofal ak jaamu Yàlla, di indil Yàlla ak bokkaale, loolu du Sëñ Tuubaa. Mu teg ca ni yàgg diwuma fi, sëñ bi def na fi 70 at ak nangam, siiwa diwuma, Sëñ Tuubaa moom booy na sunuy nopp, te saa yu ñu ko tuddee ci jaamu Yàlla rek lañ koy tudd. Mu ne na ngeen def santaane Yàlla muy seen sëriñ. Kon santaane Yàlla yi moo taxoon ñu topp Sëñ Tuubaa. Moom la ñu mus di digal, moom la mus di tere, amaatul la neen lu mu doon santaane. Waaye bu leen def aw sant muy seen sëriñ, ñun nag aw sant la ñuy topp. Koo gis muy xob xob yi ci barab naan saa bàyyi fi ne woon, ma nekk fi nangam ak nangam, sëñ diw nangam ak nangam. Kenn ku ci ne ñu mel ne ay mbëri làmb ak fasi course yoo xam ne ku ne jàpp na ni sab sëriñ moom mooy xut bu samaanub jamono. Te ñoom ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa dong lañ. Kenn ku ci defal Yàlla lu tax boo toogee ca kaw gaa yi toog suuf amul, Sëñ Tuubaa rek tax ñu topp leen. Amul ci kenn koy ber ni ko lu tax gaa yi topp la, mu naan maa leen gën jikko wala dama leen dàq jaamu Yàlla. Daan Sëñ Tuubaa ma booleeg ñoom rek. Sëñ Tuubaa moom yi warees na koo waggar te bàyyi ko xel te wan ko njaboot bi. Kenn nag, kenn ku ma ci bàyyi, kenn koo jàpp ni defal na Yàlla lu tax bu toogee ci kaw nga toog ci suuf, bu yónnee ngay dukki dukki, jël sa añ di ko jox, di yari ganaar di ko jox, amul. Sëñ Tuubaa rek ko tax. War ma juñ ci mën a joxe Sëñ Tuubaa tax jox leen. Kon Sëñ Tuubaa moom yi du morom. Sëñ Tuubaa moom yi nag yoonu murit wépp laa la wax, ba addunay tukki li fi nar a dooni murit bu ñu leen tegoon ci birig peese, jël Sëñ Tuubaa teg ci birig, Sëñ Tuubaa wat na, du ci kenn ci ñun. Léeg-léeg nga gis ci nit mooy xoob xoob yi ñu naa ko yaawee Sëñ Tuubaa, mu ne xew nem looy def Yàlla. Noo ngi jégalu bu baax a baax nag, wax ji lu ci xaw a diis it ñoo ngi koy jégalu. Jubluwuñ ci dal ci kaw kenn, dañoo jublu laabiire rek ne nun baaxuñ sax bay bonal kenn, waaye buñ sanoon ñëpp danañ jag, nu sagale ko Sëñ Tuubaa. Nit ñi dañoo war a téye ngir Sëñ Tuubaa, waaye dañoo téye sëñ bi ngir ñun. Dañoo war a téye sëñ bi ngir nun, waaye dañoo téye ngir sëñ bi, contraire bi lañ def. Dañoo war a téye sëñ bi ngir nun, muy sunu melo ak sunu melokaan. War naa tax ku gis Sëñ Tuubaa, ku dégg Sëñ Tuubaa xeemeem, waaye fi mu ne ku dégg Sëñ Tuubaa bañ ko ndax sunu melokaan. Ku dégg sëñ bi rek bañ ko ndax sunu melokaan. Luñ la mën a wax ci yoon fi mu ne nii, boo wéetee gaa yi rek da nga naan déedéet, lii daal du ak murit moom, ak nañ ma waxaat laneen luy ak murit. Ndax jëfin yi, jëfin yu salte te suufe, xas ku la gën, beddi ku koobi la, lekk yëfi jàmbur, jox la doole nga war caa dimbali nit ñi nga koy xeexe nit. Lu ñëpp bokk nga ni ko pandeex ba pare naan du garaaw, te dëkkee sugg ak siggi. Njaalo doo bàyyi jigéen fenn, fu nit woddoo nga jàpp ni kii moom sa gannaaw dong la jekk, da nga ko kolaas bala nga def ci dara ba wax yu ñaaw. Sooy dugg ci internet bi da nga naan ndax Sénégal ay jullit a fi ne, ci waxante lu bon. Ba tey jar na jataay, jataay yoo xam ne boo fa toogee da nga naan ndax jataay bi kilifa diine ngi ci. Amul lenn looy yëg sa digg ak sa borom, adduna rek lañ lay wax. Portable beeg ba ma demee réew sàngam, jóge fa jàll réew sàngam, da soxna sàngam ba ma ko takkee, wala diw mi nooy fexe ba ma jot ci, yooyu rek la ñuy waxtaane. Yooyu du dara, alali àdduna lu mu bari bari, boo nelawee fàtte nga, boo dee ñàkk nga. Lu mu bari bari nag laa wax, boo nelawee fàtte nga loo amul, boo dee ñàkk nga. Lépp loo ci doolul sa biir bàmmeel, perte nga. Yi ñuy damoo matul ndam, dara du ci ndam. Yi ñuy damoo dara du ci ndam. Ay billet, kër, oto, tabax bu kawe ngay toj di tabaraat di defar rek, jàppal ni ci mpax nga jëm, moo xam ne wet nga cay tëdde, doo wëlbatiku. Te ñeneen ñu la ko ëpp leen fop ñoo nga fa tëdd te xamoo ci luñ ne. Rafet njort ak yaakaar rek. Kenn ku ci mën a assuré ci diw sàngam mi ngi ci nàngam, déedéet. Dañuy rafet njort ak yaakaar rek, ndax suñ borom waxut dara. Kon nan waajal suñ bopp bala noo dem. Lay wi nag mooy kenn ku ci ne defaraat sa jëmm ba bu ëllëgee boo tase woon ak Sëñ Tuubaa, yow man xeyam boo ko nee adduna yow laa àndaloon, bu la nee foo ma féete woon nga mën ni ko ci lii lii la féete. Waaye bari na lu ñuy wax fi mu ne nii loo xam ne dara sëñ bi newul. Kon noo ngi jégalu bu baax a baax. Yal na suñu borom boole dimbali, yal na Yàlla gàttandu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.